Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax na tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Thiaroye Géej, plus précisément ñoo ngi koñu Oryx, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence ki ma ñëw seet si mi ngi wuyoo ci turu Mass Bantamba. Mass Bantamba, pensionnaire de l'écurie Thiaroye Géej, moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Le coéquipier de Zera moom lañ ñëw seet si, le coéquipier de Brise de Mer numéro 2 bu Thiaroye moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Di leen wax sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mbër bu ndaw bi mooy maa ngi doon mbër bu mag. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko, Mass Bantamba mooy sama invité tey. Ji maa lay ziar.
Maa lay ziar.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci kawam.
Bu baax.
Mass Bantamba Bu Thiaroye Géej, avant tout lan ngay nuyoo ñi lay seetaan?
baax a baax. Waaw, mais maa ngi nuyu Sénégalais yi, di nuyu monde entier, di nuyu Thiaroye, di nuyu suñu mag yi ak suñu kilifa yi fi nekk ak suñu kilifa yi fi jógee, Yàlla xaral leen àjjana, ak mbas mi nga xam ne moo fi am, Yàlla dàqal ñu ko, parce que mbas mi mission bu fi war a ñëw la jàll, def li muy def demaat, parce que du ay gàllaaj wala ay garab wala ay affaire yi koy faj nii ci bopp. Xam nga lu Yàlla indi la, muy benn malaaka moo xamante ni yaakaar naa day ñëw def si histoire am, ñëw demaat quoi. Ñuy ñaan nag, xam nga, lii fi ne mu gëj fi quoi, mu gëj fi bu baax a baax.
Gëj fi.
Waaw.
Parce que bloqué na lu bari.
Waaw, parce que boo seetloo suñuy làmb dañuy préparé pour jour, def suñu togg, def suñuy préparation contre Lac de Guiers, Modou Lô, def na ko ba jour ba amul. Kon tu vois, loolu daal dañ siy ñaan daal Yàlla daal, Yàlla sutural ñu si daal. Lépp li nga xam ne daal mooy suñu mbégte, Yàlla defal ñu ko ba si ay at yoo xamante ni maanaam ay naataange rek lay doon. Mais li ñu dugg ni daal, ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na fonk dem.
Mu jóge fi.
Mu jóge fi te Yàlla.
Benn instant, kan mooy Mass Bantamba?
Mass Bantamba mooy benn xale boo xamante ni xam nga bëgg làmb, di topp ay magam, ay Ahmed Dem, ay Baye Mandione, ay Ousmane Diop, ay Khadim Ndiaye numéro 2, xam nga ñooñu laa topp di leen gis ba tey ma nekk si làmb, di leen topp nag, di si daj ay coono. Xam nga fu ñu dem si làmb ma sëgg toog di leen seet.
Grand yi fu ñu dem nga topp leen.
Fu ñu mën a dem, damay sax tëdd nalaw ñuy bëre. Damay yeew rek gis kenn daan, billaay wallaay, ma jëkk si benn, du ma xam sax fu ma jëm. Damay jékki dal si benn ci mukaay. Am na benn jour ma ànd ak ñoom Xarim Ndiaye numéro 2 ak ñoom Cheikh Badar. Di bi ma doonee booy, dama jékki dégg ab daan rek daal di jóg di dugg ci mukaay jàpp ñu naar ma jàpp. Billaahi, ndax tarbiyo làmb. Yan ma ko jam nan ma ko ba si faar, xaw ma fu ma war a mën a jëm.
Yàgg yàgg a topp làmb.
Dama Dama ko yàgg a tarbiyo.
yàgg a suivre. Ñoom Ousmane Diop nga wax.
Ak Baye Mandione.
Baye Mandione, Khadim Ndiaye, Issa Pouye.
Joos, Ay ñoom Issa Pouye nii, ñoom ñëpp dama leen a yàgg a
Da nga leen daan suivre. Kon déjà virus bi foofu la duggee déjà.
Foofu la ma duggee. Benn jour nag dama ñëw entraînement, ñu ne ma léegi yow fi ñëw rek di entraînement di seetaan nii rek, bu suba nga ñëw jël say daal la ñëw entraînement. Kooku Xarim Ndiaye numéro 2 moo ma ko wax. Moo ma oo ba ma ñëw, mu ne ma carrément demal nga jël say daal nga ñëw entraîné si.
Voilà qui est clair. Nga commencé di entraîner.
Ma commencé di liggéey.
Daan bëri ay mbapat ah.
Dama toj mbapat.
Da nga toj mbapat.
Dama bëre ba doyal.
Loolu leer na.
Siiw si nag caaro yi yëpp.
Am ci tur.
Am si tur bu baax a baax.
Mbapat.
Sama morom yëpp di ma laaj. Billaahi wallaahi.
Ñan nga fi jot a bëreel mbapat?
Waaw, mais mbapat dama fi bëre ay Naar Sogaas.
Naaru Sogaas.
Waaw, Naar Sogaas numéro 2.
Ok.
Ak Boy Fass. Boo xamante ni ak Concorde bu fii.
Kër Mbay Fall.
Kër Mbay Fall, waaw. Concorde bu Kër Mbay Fall. Dama bëri dem ba final. War a bëri moom tas.
Ah, loolu tournoi la.
Tournoi la woon, waaw.
Ok, kon tournoi yi am na loo ci jël?
Waaw, tournoi yi am na sept drapeau.
Sept drapeau.
Waaw, sept drapeau sama mag bàyyi kër
Sept drapeau, ça veut dire loolu lépp ay tournoi la, da ngay dem say morom bindu, nga ñëw bindu.
Ay individuel nag la ëpp lu may bëri.
Ay combat nommé.
Ay combat nommé.
Nommé yi ñan Nommé yi ñan nga fi daan?
boole ma si tournoi. Nommé yi daan naa fi, ma xool, Ngin Laay.
Ngin Laay.
Daan fi ñaar yoon Ngin Laay. Daana fi Boy Gaynde.
Boy Gaynde.
Ak Papa Gueye numéro 2.
Papa Gueye numéro 2.
Ak Soulay bu jàmm gën quoi.
Ñooñu ñëpp yaa leen daan mbapat.
May daan, waaw. Soulay Gaynde daal laa eggale wut suñu combat.
Soulay Gaynde man numéro 2 wala numéro
Bu ñu ànd ak Siteu.
Ok.
Danoo dem ba sa digg ba ñu toog làmba ji caaro ji.
Ñu yàq làmb ji.
Waaw, si téere sëñ.
Kon toj nga mbapat.
Yow dama bëri ba.
Ñaata defet nga am mbapat lu mu nommé?
Li ma am si defet bariwul parce que dama bari xadar. Man damay ñëw bëri indi exact ma bàyyi dara mu set. Làmba ji lu mu laaj rek dama koy ñëw indi.
Lu mu laaj nga indi ko.
Lu mu laaj, sëriñ bu ma digaloon dama def nii sax mbapat sax dama koy dem def. Sëriñ lu ma digal dama koy def.
Maanaam Mass dafa rëboon ba muy mbapat.
Non, man damay bëri Samp ay paaka si suuf baas yi. Billaahi, ba bëri ba bëri, làmba ji tas. Sama ngemba dawe naa ko ba dugg si meegam jàmbur.
D'accord.
Billaahi.
Loolu lépp ci mbapat la.
Lépp, parce que revanche laa waroon a dem bëri jiwaat ak keneen, ma may ko revanche, ma daanaat ko, ñu génn paaka yi, génn lépp.
D'accord, mais benn instant.
Waaw.
Xam nga, comme ni nga ko waxee, Caaroy Géej fii foo ne Mass Bantamba xam nañ ko.
Caaro yi foo tourné Mass Bantamba, ñu ne la fii la.
Ñu ne la xam nañ ko.
Waaw, ba Ba am na ñoo xamante ni sax dañuy oote taxaw benn arrêt, ñu ne la boo ñëwee ko ñu Mass Bantamba rek, ñu ne la yoon waa.
n'est-ce pas? Boo laajee rek.
Booy laaj rek ñu la koy wax.
Ñu lay teg ci yoon.
Ñu lay teg ci
Benn instant, benn instant.
Waaw.
Zera laa toogal, mu ne ma grand bi mooy ko naam, mu ne ma demal seeti Mass Bantamba.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Dëgg la, wér.
Parce que bu lay wax loolu rek dafay fekk ne Mass am na lu mu def.
Dëgg la, dëgg la.
Loo xam ne war nañ ko mën a siiwal.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Dëgg la.
Mais arène bi.
Waaw.
Da nga ñëw bëri sa premier combat dans l'arène.
Ñàkk.
Ñu jox la raskas.
Ma ñàkk.
Nga ñàkk. Lu waraloon déjà nga jël raskas?
Waaw, xam nga damaa dema dem ba sama yaram ndeysaan day ma ni damay roofu, may jëm ay puso damay bëree. Man tollu ma si di seet adversaire bu may tànnal ak bu ma dul tànnal. Xëy na Yàlla moo dogal samay combat demee nii, mais sama deux combats rek yaakaar naa day mel ni ay cinq combats la bëri. Mais xëy na ni mu demee bañ am say erreur, dañu jël rectifier loolu.
Rectifier erreur yi.
Ñaan deux défaites yi dafay arrêté.
D'accord, parce que premier combat bi da nga bëri ak raskas, nga ñàkk.
Waaw, ma ñaan.
Nga toogaat 2 ans.
Dëgg la.
Defaruwaat ñëw pour le retour le 27 juin bi passé.
Waaw.
Ci nga bëre sa deuxième combat.
Waaw.
Sa diggante ak Baara Giri 205.
Waaw.
Là aussi nga ñàkk. Est-ce que mën nga ma expliquer lan moo la xañ combat yooyu, lan moo tax Mass Bantamba toj mbapat yi, mais bu ñëwee ci arène yi affaire yi dëgg?
Waaw, xam nga lu ko waral, Alaaji, gis nga mbapat ak arène bokkul.
Ñoo bokkul.
Yàlla man dimbali na ma arène. Sama premier combat dama ñëw ma ne ko moom biir géew bi aw ma si pression. Yàlla dimbali ma si man du ma am pression si biir géew. Xëy na nag ni may ñëwee di xeex di gëdd sama fukku xale moo may dugal si loo xamante ne maanaam du ma sax comprendre. Mais staff bi defaraat nan ma ba nga xam ne bu ma ñëwtee sa làmb dama koy jox cër bi mu moom.
Staff bi.
Waaw, staff bi dañoo liggéey.
Toog ngeen defaat réunion.
Exactement, yi dañoo liggéey lu extraordinaire.
Très bien ça.
Lu dul bàyyi dara mu jàll.
Après Après défaite bi da ngeen a toog concerté wu def réunion.
fu mu toll nii. Danoo toog xam ne nii may bëree am na ay failles, ay erreur. Su mel ni sama papa sa nga jël wax ma si loo xamante ni failles yi nga def, erreur yi nga def, lii nii nga def, lii nii du yoon. Du la yeb si làmba ba pare nga ñëw indi ay erreur yoo xamante ni du yoon. Gris 2 bi ma dóoree ba ma waaf wàcc, dama jël coup mâchoire laa jël. Moo tax ma wàcc arrière di xoolaat pour mën a nekkaat, pour mën a ñëw bëri si. Parce que bi ma ñëwaatee dama nekkaat, moo tax ma croisé ko téye ko foofu, parce que kii dama andil xeex, ma ne xaaral ma ñëw andil ko xeex si kaw xeex.
Nga fekk si ko ci xeex bi.
Ma fekk si xeex bi, mu bàyyi xeex ba continuer man ak bëre, parce que dafa quitté xeex bi, man ma continuer di bëre. Parce que wóor na ma ne kon foofu déjà dafa ñëw ne kii naa ko xeexloo, mu juum, ma jàpp ka daal koy daan.
Juumloo ko.
Voilà.
Dafa ñëwoon pour juumloo la.
Waaw, dafa ñëwoon pour juumloo ko.
D'accord.
Waaw.
Mais bi nga jógee ci défaite boobu, est-ce que dellu nga entraînement?
Waaw, dem nañ entraînement. Amuñu période bu ñuy toog, ay xale lan, dañuy dem liggéey ji, amuñu temps boo xam ne dañ koy perte. Si comprendre, parce que làmb danoo soxla. Ñun ay nitu ay carrière lan, xam nga, ay doon ay jeunes yoo xamante ni toll si làmb war a ñëw, xam nga, jëli li nga xam ne moom lañ soxla. Tey ku toog fii ne Mass Bantamba dafa war a jël roi des arènes, doo ko gëm. Mais man dama am gëm-gëm ak yaxin. Est-ce que xam comprendre nga le ma?
Maa lay dégg.
Gëm-gëm war na caaro yi, banlieue yi ngay gis ku si nekk am roi. Caaro yi fii dafa war a am roi des arènes. Aw ma si lu may xalaat wala man sama gëm-gëm laa wax de.
Caaro yi.
Caaro yi si sama gëm-gëm Dafa war a am roi des arènes, te roi des arènes bi nga xam ne moo fi war a am, Reug Reug bu ko andiwul, man ma andi ko.
dafa war a am roi des arènes. Voilà.
Billaahi wallaahi.
Question bi leer na, réponse bi leer na.
Barke Yonent bi.
Dellu nga entraînement?
Bu baax.
Dellu nga entraîné?
Bu baax a baax.
Depuis combien de temps?
Depuis bu ma daanee bële ba si couvre bi nii damay entraîné, parce que xaw ma combat fa la may dabee.
Ñaata séance par jour?
Deux séances rek. Bu ma xëyee 7 heures fajar, 5 di ma nekk, bu ma jëlee sama ay jën ba pare, daal di dem ñëw continuer entraînement.
Dem entraîné ci.
Dama koy yóbbu jën bi rek saalaani dem entraînement.
Ngoon gi?
Ngoon gi ma ñëw contact bi.
Kon instant bi ñaari séance ngay entraîné par jour.
Voilà, ñaari séance.
Amoo combat, dara xewul.
Dara xewul, damay entraînement ji parce que mooy suñu liggéey, te terewul ne ñu ngi liggéey si def suñuy business, di yar suñuy xar ak suñuy laadum yooyu, affaire yooyu ci waaw.
Ok, yaa ngi ci xar yi.
Maa ngi si xar yi di liggéey, wàcc dem entraînement.
Da ngay yar ay xar?
Damay yar ay laadum.
Wala sa papa moo yor ay xar?
Sama papa laadum yëpp ma la ko jox.
Yow yaa ko géré?
Dama ko géré man avec sigar.
Non, noo ci liggéeyee?
Waaw, mais dañuy def ay produits bi. Doom yi dañ koy jënd avant muy nekk si doomu si biiru yaayam. Loolu si lay liggéey si def normal daal. Ba ku bëgg race boo bëgg, bu ñëwee ma jox la.
Race bu waay soxla, bu ñëwee nga jox
bëgg laa, bu ñëwee wàccal la ko si kàttan.
Voilà, qui est clair. Kon yaa ngi yëngu ci côté boobu.
Waaw, maa ngi yëngu si côté boobu.
Di ci xëy, di ci liggéey.
Waaw, ndax am sa warteef, bëgg ko tamit comme ni ma bëggee làmb.
Ni nga bëggee làmb.
Noonu laa
Mais làmb ji kafe woo ko re kafoo ci rewoo ci.
Làmba ji kafu ma si, reetaanu ma si. Nitu mbër nag dina toll foo xam day am jàmm, mais man maay nit koo xamante ni su may bëre damay mel ni gaynde. Su ma paree si jiite di bëre, damay ñëw masla ak samay mbokk ak samay dëkkandoo ak jàmm ak salaam. Mais su ma xësee ba dugg si biir géew bi, dootuma melaat ko maas.
Boo duggee ci géew bi, Beneen Mass Bantamba ngay gis.
gaynde laay doon. Gaynde laay doon, parce que man aw ma pression si biir géew.
Voilà.